Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen doon topp di fi boobu ba léegi. Il est 14h30 d'après bi ñu woowee sànq ci suba, wax ñu xibaar bi nga xamante ni moom moo am fii ci suufu pont Sénégal 92 bi. Ñi nga xamante ni nag ñooy ñoom sapeur yi commencé nañu def sax li nga xamante ne moom mooy seen liggéey, ndax mën nañ jàpp ni li nga xamante ni ñoom lañ doon xaar, wala boog détective yi nga xamante ne ñu ngi ko doon xaar, mën nañ ni lépp yemb na. Gis ngeen leen, ñu ngi nii taxaw, ñii ñu ngi yor ay corde, ñii ñu ngi yor placard yi, ñii ñu ngi yor bépp matuwaay boo xamante ni danañ koy utiliser pour mën a sauver ki nga xamante ni moom moo nekk ci ndox mi. Gis ngeen leen, ñoom ñoo taxaw na le ba waaye ba léegi nag corps bi mi ngi noonu tëdd ci biir ndox bi. Gis ngeen ko, comme niñ leen ko defalee woon sànq rek, noonu lañ leen koy toppalee ba incha Allah ñu fiy jóge. Sapeur yi, gis nga, yokk nañu sax renfort, gendarme yi aussi tamit yokk nañu renfort, policiers yi aussi pareil. Waaw, lépp rek pour mën a def seen liggéey ci ni mu waree. Gis ngeen ko ni, gis ngeen ko ni, gis ngeen ko ni, gis ngeen ko noonu. Ba tey ñu leen di toppal liggéey bi nga xamante ni ñoom ñii di sapeur yeeg gendarme yeeg policiers yi war nañu ko amal, ndax tamit lii, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, lii plus jamais ça, plus jamais ça, ndax lii rafetul. Waaw, lii rafetul. D'accord, nit dafay génn àdduna, xamuñu nag ba xam lii jëf la joo xamante ne ay nit ñoo ko def, xamuñu nag exactement ba xam tamit koo xamante ne xelam matul woon, xamuñu tamit exactement ba xam kii mooy kan. Waaye ak lu ci mënti am rek, incha Allah loolu dinañ ko topp. Waaw, dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, ku ci mel ne commandant yeeg ñi nga xamante ni war nañ ci mën a am part de responsabilité pour mën a faire face ak taskatu xibaar yi, ñu jox ñu ci ay information. Ndax sànq gis ngeen police scientifique yegsi na, ah sapeur yi ñoom ñu ngi noonu ba tey. Gis nga, ñu ngi noonu ba tey. Liñ doon xaar mën nañ ni lépp yemb na, ndax sànq biñ fi yegsee am na ci ñoo xamante ni sax solo wu ñu woon comme genre tenue yi nga xamante ni gars yi sol nañu ko. Waaw, ba moo waraloon amoon nañu dem jëli yi nga xamante ni ñoom dañu koy soxla. Ñëw nañu nag, gis ngeen, gis ko, ñu ngi noonu, ñu ngi noonu. Mais fi ñu xaw a taxaw nii, policiers yi ñoo ñu arrière. Waaw, d'accord nañ, waaye comme permettre nañ ñu rek pour ñu gën a mën a amal ñu ne suñu liggéey. Dañ leen di jaajëfalaat bu baax ci compréhension boobu nga xamante ne am nañ ko, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk terrain bi. Tey lii bu amul woon ñoom tey duñ fi wàcc si, lii bu amul woon it ñun ñi nga xam ñooy taskatu xibaar yi aussi tamit duñu fi fekk. Waaye gis ngeen leen, ñoom ñu ngi nii, ñoom sapeur yi di waaj a dugg fi ndox mi, ndax fii nga xamante ne moom lañ nekk ban la, ban la. Waaw, ndax sànq am na ñoo xam dugg nañu waaye dañoo génnaat, ndax il se peut tamit dadul wóor, ba moo waral ñoom it dem nañu jël seen matuwaay yi nga xamante ni moom la ñuy soxla pour dugg ci ban bi. Waa jaa ngi noonu tëdd, waa jaa ngi noonu tëdd. Gis ngeen ko, mu nekk ay image yu ñaaw yoo xamante ni mënuñu ko bañ a jël, waaye nag comme on dit rek, information moom dafay wér te dafay leer. Waaw, moom moo waral des fois ñuy braquer ci corps bi, moom moo tëdd noonu ci biir ndox bi. Ah, gis ngeen ko noonu. Ah, autorité administrative yi aussi tamit ñu ngi fii, ku ci mel ne maire Patte d'Oie bi, ah ñi nga xamante ni ñoom ñooy concernant te ŋànk collectivité locale bi yëpp, ñoom it ñu ngi fi assisté ñi nga xamante ni ñoom ñooy policiers yeeg gendarme yi ba ci sapeur yi. Gis ngeen ko, sapeur yaa ngi noonu, sapeur yaa ngi noonu, ñoom ñu ngi wàcc. Pourquoi pas ñu avancer, pourquoi pas, pourquoi pas ñu avancer pour mën a wan internet yi ñi nga xamante ni noonu la sapeur yi war a defee seen liggéey. Mais ñun it, waaw, ñi nga xamante ni bokkuñu si ñun rek, ngir Yàlla nañ ñu dimbali rek. Waaw, sinon rek ñun ñëpp nañuy yàkkal suñu liggéey te ñoom it, waaw, boobaa du ñu mën a def li nga xamante ne moom mooy seen seetaan bi ñuy seetaan. Gis ngeen sapeur yaa ngi noonu, sapeur yaa ngi noonu, sapeur yaa ngi noonu dox nànk di dugg. Gis ngeen ñu ngi leen takkal corde bi, kii takk jiitu, ñeneen ñaar ñi nekk ci ginnaawam. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Gis ngeen ko, gis ngeen, xoolal bu ngeen xoolee ñoom ni ñuy doxee sax, xam ni ban bi dafa diis. Gis ngeen ko noonu, sapeur yaa ngi noonu di dox, sapeur yaa ngi noonu di dox, sapeur yaa ngi noonu di dox, sapeur yaa ngi noonu di dox. Ndeysaan, léegi ñu yegg ci corps bi. Ban bi nag mooy xaw a diis, ban bi mooy xaw a diis, ban bi mooy xaw a diis. Gis nga gis ngeen ko, yegg nañ, teg nañ placard bi, teg nañ placard bi, Teg nañ placard bi. Oh ndeysaan, ngeen ñaanal ko bu baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te xare ko aljana. Bu fekkee it dafa am ñoo xamante ñoom ñoo jëf-jëf ji, Yàlla na Yàlla teg leen loxo, feeñal leen ci anam gu gaaw. Gis ngeen lii, gis ngeen ko, ñu ngi koy yéegal noonu ci placard bi. Ndeysaan, yéegal nañ ko, yéegal nañ ko, yéegal nañ ko, yéegal nañ ko. Ndeysaan, doo da ngay dem ba dootoo xam sax nan nga koy mën a commentaire. Waaye nag on n'y peut rien. Waaw, c'est le risque du métier. Waaw, dañuy sacrifier wu rek ak li mu jar yëpp ñu jaayante ko. Gis ngeen ko, teg nañ ko ci placard bi, ñu ngi koy puus, ñu ngi koy puus, ñu ngi koy puus, ñu ngi koy puus. Ndeysaan, gis nga kenn ki jox na feu vert kenn ki pour mu xëcc li nga xamante ni moom mooy corde bi, ndax tamit corde bi tey moom mooy xëcc, moom mooy xëcc, moom mooy xëcc placard bi, il se peut. Waaw, ok, gis ngeen ko. Ok, waaw, cey. Oh, gis ngeen ko. Est-ce que nekkul dañuy xool métrage yu distance bi nga xamante ni foofu la nekk, mais mi ngi lemaat, mi ngi lemaat mètre bi, mi ngi lemaat mètre bi, mi ngi lemaat mètre bi, mi ngi koy lemaat. May leen ko, garaawul, may leen ko. Auto police bi mooy arrière, auto police bi mooy arrière.
Ñoo ko tey.
Moo ko doy, c'est pas grave. Xala bay alaaji. Gis ngeen ko, ñu ngi koy génnee noonu. Ndeysaan, ñu ngi koy génnee noonu. Ñuy jaajëfalaat bu baax sapeur yi, ndax c'est pas évident, lii yombul. Ku xool liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def xam ni yombul. Ah, gis ngeen ko noonu, ñu ngi noonu di ko génnee. Ndeysaan, gis ngeen leen noonu, gis ngeen leen noonu, ñu ngi koy génnee. Oh, c'est très dur. Gis ngeen ko noonu, sapeur sax dañoo sonn ndax fii ban la.
Niñ koy génnee métti na lool.
Non, xam nga te nit moom, comme ni ñu koy waxee, bu génnee àdduna poids bi day yokku. Waaw, te fi nga xamante ne moom la ñu nekk ban la mooy waral. Gis nga dañuy yëkkati tuuti teg. Ah, mais it ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne ñoom ñi ngi koy def, ndax tamit lii yombul, yombul, yombul. Mais encore une fois ñuy ñaanal ki nga xamante ni moom moo fi jóge rek, ah, di ñaan tamit ñi nga xamante ne bu fekkee ñoom ñoo jëf-jëf ji, waaw, suñu borom Yàlla na leen teel a wane la yoon, ah, ba ñoom it ñu mën leen xam, ndax lii lu ñaaw la, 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 lii lu ñaaw la. Ndeysaan, nii rek la leen koy defee. Oh, yëkkati nañ ko, yëkkati nañ ko, yëkkati nañ ko. Xala, xala juri, kaa leen ni, kaa leen ni, kaa leen ni, kaa leen ni. Mu ngi noonu. Ah. Ñu ngi koy génnee, ñu ngi koy génnee. Gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi, ñoom ñi ngi tàccu sapeur yi, ñu ngi tàccu sapeur yi, ndax xamoon nañ ni lii yombul woon. Ah, c'est pas évident. Mujj nañu matale seen mission, mujj nañu matal seen mission. Ah, ndax yombul dëgg la, comme ni ñu ko waxee sànq, xam ngeen ni lii fi ñu ko. Ndeysaan, ndeysaan, oh, c'est très dur. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, teg nañu ko, teg nañu ko. Ñi ngi secourir ñi duggoon, di leen tekkil kii yi. Gis ngeen ko, gis ngeen ko noonu. Corps bi génn na léegi. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy policiers ak gendarmerie, ñoom it dañuy def seen liggéey ba ci autorité bi nga xamante ni moom moo ŋànk maire bi, di maire Patte d'Oie bi. Gis ngeen ko boppi moom it, biñ ñu xamalee xibaar bi ba tey mu ngi fi. Gis nañu ko, gis ngeen moom moo taxaw na le def masque bi.
Def masque. Boy, ngir Yàlla te Yàlla tax, dimbali leen ñu waay boy, ñun caaxaan.
Waaw, moytu leen fii.
Gis ngeen ko, sapeur yi ñooy simeeku nii. Waaw, xale yi encouragé leen, tàccu leen, parce que li yombul. Fi ñu duggoon risque la woon, ndax ban la goo xamante ni diis na loolu, moo waraloon bu ñu téye woon sax placard bi, dañ koy téye benn 10 secondes à 15 tegaat ko, ndax dafa diisoon ak plus seen daal yi nga xamante ni sol nañu ko. Waaye alhamdulilah ba génnee nañ ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci biir. Encore une fois dañuy masawu mbokk ñi nga xamante ni ñoom ñooy aji ki ñàkk, ndax il se peut ba jamono ji sax il se peut que duñu xam ci lan la nekk. Il se peut daf leen tàgg woon liggéey, il se peut daf leen tàgg woon seeti mbokk, il se peut daal li interrogation yi bari na comme ni ñu ko waxee woon ci suba ak léegi. Mais gis ngeen leen, ñoom ñëpp ñu ngi nii, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw, ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw.
Jéggi leen, jéggi leen, jéggi leen. Copain, da ngay dégg, jéggi leen.
Waaw, xalo, xaar, xaar ñuy jéggi, xaar ñuy jéggi.
Eh, jéggi leen, jéggi leen.
Gis ngeen ko ba tey, ah, ñoom ñu ngi ko wër. Du ñàkk ñenn ñi dinañu jéem a xool ba xam dinañu xàmmee kanam gi, ou bien du ñàkk ba xam dinañu xool bu baax ki nga xamante ni moom moo tëdd. Waaye ak lu ci mënti am rek, gis ngeen leen, ñu nit ñu ngi faire face ak ñoom pour mën a xam réellement lan moo sabab li ak li ci war a topp yëpp. Ndax gis nañ fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, ah, police, gendarmerie, ah, police, gendarmerie, ñëpp ñi nga xamante ni rek concernant nañu ci liggéey bi nga xamante ne war nañu ko amal. Sapeur yi ñoom it ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax, ndax bi ñu ñëwee ba diagnostiqué fi nga xamante ne moom mooy état des lieux, waaw, def nañu renfort xool li nga xamante ni doonu koy soxla. Bi ñu demee tamit jëli nañu lépp ba ñëw dindi ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci biir ndox bi. Gis nga ni mi ngi noonu ñoom ñu wër, mi ngi noonu ñoom ñu wër. Xamuma nag exactement ba xam dañ koy jéem a photographier ou bien dañ koy jéem a photo, ah, pour mën a après, parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñuy concerné, pour ñu mën a wane kii nga xamante ni moom moo nekkoon fi nga xamante ni moom mooy ci canal bi. Ah, lu ci mënti am rek, incha Allah fii ci kanam tuuti yooyu yëpp dinañu leer, ndax tamit bëgg nañu dékk micro ki nga xamante ni moom mooy commandant bi, wala boog ñenn ci sapeur yi, wala boog ñenn ci policiers yi. Ñoom it buñ ñu jëmee xamal tey lan moo waraloon lii, wala boog lan lañ ñu ci mën a jox comme information, ñu xam leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci suñu différentes plateformes. Gis ngeen ko noonu. Waa ji mi ngi noonu, ñoom ñu sekk, sapeur yi ñoo ko sekk, ah, gendarme yi tamit nekk ci ginnaawam di ko xool. Gis ngeen ko, mu nekk lu doy waar. Gis nga ñi dëkk ci alentour yi, même ñi nga xamante ne si tax dëkkuñu fi, buñ fi rombee ak li ñu gis ni dañuy ñëw taxaw jéem a xool lan moo fi xew. Ak gis ngeen ko def biñ ko yëgee ci ay midi ba jamono ji, ah, fees na dell, fees na dell. Nit ñi aussi di gën di ñëw, nit ñi di gën di ñëw. Mu nekk daal loo xamante ni daal lii doo xam sax noo koy commentaire. Waaye nag comme li ñuy wax toujours rek, dañu koy jaayante.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.